Donc ba révolution bi am en 79, 1er février, imam jóge Paris ñëw mu daaneel kiiwu Shah yooyu. Dama koy tëb. Bi mu ñëwee nag, li mu action bi mu njëkk a def mooy ubbi ambassade bi nga xam ne moo nekkoon ambassade Israël ci Téhéran, te moo dem jëf jëfu caay-caay yi ak yu demee noonu. Iran jël ko, woo Yasser Arafat ne ko dàq, damay dàq israéliens yi, ma jox la ko yow OLP. Donc depuis boobu nag ci la Iran di soutenir, muy la République islamique d'Iran, la Palestine. Donc te mu dem a dem a dem ba ñi nga xam ne mooy ay jihad islamique, Iran créé leen, ñooñu di xeex Hezbollah ñëw ak yooyu yëpp amal mu renforcer ko pour que ñu dimbali waa Palestine, parce que Palestine, ku xam li nga xam ne mooy importance am, mooy africains yi dañ ko war a dimbali, parce que Palestine, pays africains yi nga xam ne yëpp dañu moom seen bopp, lu ko tàmbalee ci Guinée Bissau bi ak ci Cap-Vert, Mozambique, Namibie, Afrique du Sud, Lesotho ak yu baree bare bari, dem ba ci pays latino yi, mooy cubain yi, yooyu yëpp, Amérique latine, Palestine moo leen doon dimbali, di leen maanaam formé ci wàllu guerre. Donc moo tax ñu moom seen bopp. Donc xam nga bu ñu africains yi bu ñuy donc di jàppale Palestine, loolu benn maanaam bor la bu ñuy fay Palestine. Moo tax yes kii di Nelson Mandela doon wax toujours ne Palestine ci jëmu boppam ñun dañ ko yoreel det. Moo tax Afrique du Sud bi mu amee indépendance am, moom Yasser Arafat mu ne moom kii di kiiwu Afrique du Sud bi muy Nelson Mandela, mu ne Afrique du Sud indépendance am du mat mukk lu dul kii di Palestine dafa moome boppam. Donc en résumé, loolu moo indi problème mu Palestine bi. Iran lonku ci li mu ci lonku ni di dimbali Hezbollah, di dimbali Yémen, di dimbali waa Hamas ak fasail palestiniens yi, muy les fractions wala faction palestinienne, pour que ñu moom seen bopp. Moo tax loolu nag moo koy indil problème. Waaye tubaab yi seen jëmu bopp waxoon nañ Iran: bu dee d'accord nga bàyyi mbiru Palestine, dinañ la bàyyi nga nekk puissance régionale Golfe bi yëpp, loo wax moom la ñuy def, comme niñ ko defee woon saa bi, sinon plus. Waaye Iran dafa bañ, parce que nee na Palestine mooy ula qiblatul muslimin, ci la yonent bi ci maanaam 20 lu toll ci ay weer, 17 weer, yonent bi ci la njëkk a jublu pour julli avant Makka, tu vois. Donc loolu mu nekk loo xam ne moom Imam Khomeini dafa ñëw pour indiwaat loolu, pour que ñu fàttali Palestine ak importance bi nga xam ne moom la occupé, parce que pays arabe yëpp ku ci défendre Palestine rek, Amérique dana la dal sa kaw, wala Israël, wala le lobby juif. Ba mu def Iran bi nga xamante ne moom dafa ñëw ne comme ñëpp daw nañu, te kii ñi suñuy mbokk jullit lañu, ñoo bokk diine, ñoo bokk maanaam ñenn ñi waaso ak yu demee noonu, donc dañuy war a jàppale Palestine. Moo tax tey li dal Iran mu dal ko ci ki nga xamante ne ni moom mooy Palestine. Donc mu nekk loo xam ne tey lu doy waar la. Gis ngeen guerre bi, parce que amoon na waadu sadiq al awal ak saani, te moment boobu Israël, Iran dóor na ko bu baax, waaye Israël ak Amérique ak mbokki arabam yi nga xam ne muy Arabie Saoudite, nga xam ne dafa xarala ci wàllu yàq, ak Émirats arabes unis ak Qatar ak chaîne Al Jazeera ak yeneen, Hadas, Al Ghad, Mashhad, Al Arabi awil Arabi awil Arabi, yooyu yëpp ak Arabiya, yooyu yëpp ak yeneen chaîne ak i ay journaux ñoo ànd ak Amérique ak Israël pour nooju le monde musulman. Xam ngeen ne li daaneel Iraq wala Syrie, Al Jazeera bokk na ci trop. Ci benn fànn rek la Al Jazeera bu ngeen dee xool, te loolu ay ligne de masse la, moom mooy ci wàllu Gaza, moom du ci jën di ko génne, di génne ay information yu équilibré. Mais Al Jazeera, ku ko xam, xam nga ne service de renseignement israélien yi direct moo koy jox information combien ci ay Palestiniens Wala Libanais yu ñu rey, yoo xam ne après bi ñu dajee ay journalistes ci waa Al Jazeera ci la ñu leen rey, parce que généralement ñoom ñooy joxe information yi ak waa ji fu mu dëkk ak seen contact. Donc loolu moo indi tey problème yi yëpp. Iran nag ñu jekki-jekki song ko, song boobu nga xamante ne ni song nañ, song boobu nga xamante ne ni song nañ ko Iran, mu nekk loo xam ne tey moo indi guerre bi, parce que dañuy ne woon ak seeni propagande dañuy dem di fen a fen a fen ba mujj bi ñoom sax ñoo gëm a gën a gëm seen feñ, parce que dañ ne éliminer ñu Hezbollah, te ñoom ñooy adria yi nga xamante ne mooy les proxys yi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon ànd ak Iran. Fi mu nekk nii Hamas affaiblir nañ ko, donc Iran affaiblir nañ ko. Te yéen yëpp gis ngeen ne Benyamin Netanyahu, c'est que musulman yi moo tax ñu nekk ndaare jël ndaat de, parce que du ñuy xalaat, du ñuy réfléchir. Même bu ñuy jàng suñu jàng yi sax, jàng yi pour maanaam li ñu tuddee mémoriser la, maanaam mokkal nga mokkal, waaw, waaye doo réfléchir ci li ngay jàng, doo ko xalaat. Donc mu nekk loo xam ne lu doy waar ci nag la ñuy kan moo do Netanyahu moo ne woon soldaaram yi dañoo sonn, amatul soldaar yu xeex. Ah, kan moo jël ay bombe dugal ko ci këram? Do Hezbollah. Kan moo fekk ñuy nelaw ces généraux, mu rey ci ñu bari, fekk ñi ngi reer? Kan moo génne ay drone muy tambaambalu ci biir ki Israël mënul ci kiiwu Israël mënu ci dara? Netanyahu ne sonn na, soldaaram yi sonn na, et puis armement yi mi ngi wàññeeku, donc nañu arrêté guerre bi. Tu vois, laaj ko Hezbollah moom signé wul de, gouvernement libanais ak ay munafiqun ñoom ñoo signé ak Arabie Saoudite, def pression ci ñoom ak Émirats arabes unis ak Qatar pour ñu signé. Donc yooyu yëpp dañ koy fàtte ne ba bu Al Jazeera wala pays yi nga xam ne moom mooy journaux israéliens, waa c'est des journaux sionistes arabes, di wax ci wàllu woowu ne gagné nañu Iran, gagné nañu Hezbollah. Ba léegi nii am na ñoo xam ne dañu am sikki sàkka, parce que seen xel du réfléchir ci li nga xamante ne moom la ñuy jot a am. Ah, ñu naan affaiblir nañ leen, affaiblir nañu Iran, ñuy gëm lu mel noonu. Te ba léegi tey fii nga xam ne tey Hezbollah fi mu toll ci doole ëpp na tey fi mu weesu. Waaw, tu vois, te Israël xam na loolu, waaye par des médias la ñuy def noonu. Ku topp yi ma doon def depuis presque fi mu bi guerre bi commencé, depuis presque 20 mois, di nga gis li ma leen doon wax ba jox leen ay tegtal ak yi ma leen ci doon wax yépp, da ngeen ciy teg seen bët. Waaw, amul sax ma dem ma ñëw. Donc loolu yëpp nag mu jàll fi ne Iran dafa faible. Loolu moo tax Israël ci ay calculam mu dem di fen di fen ba gëm fen yooyu ne kon comme Iran mi ngi ne tekk rek, kon dëgg la. Donc loolu moo indi Iran mu dimbali ko ci ñaari mbir ma, parce que xam ngeen guerre dafa am guerre buy relever de militaire. Lépp luy bombe, lépp luy ay canon wala ay avion wala ay bateau, ay sox muy ñëw, loolu militaire la. Waaye lépp loo xamante ne ni ñoo fekk nit nga rey ko, dugg ci këram nga taal ko, rendi ko, sàcc ko, wa terroriser ko, yooyu ay acte terroriste la, yooyu ci renseignement la tudd, maanaam sécuritaire. Donc loolu la ñu def Iran ci gàttal, attaqué ko. Ay iranien, ay agent wu Mossad ak CIA ñoo nekk biir Iran, ñoo yor drone yi ngeen di dégg nii. Donc di ko lancer, moo rey boroom xam-xamu iranien yi, moo rey généraux yi, parce que dañ dem fekk leen, ñi leen fekk seen mbokk iranien la, ñoo leen tiire ak ay drone. Ba léegi nii actuellement drone yooyu commencé nañ, Iran commencé na jàpp agent wu Mossad yooyu ci loolu nga xam ne def nañ ko contre seen propre mbokk. Donc loolu mu nekk ci ndigalu Israël ak Amérique. Donc loolu moo indi ñu bari dee ci, waaye nekkul action militaire yu Iran, yu Israël di jóge fële di tirer muy aksi, parce que yi nga xamante ne 200 avions yi nga xam ne moom la Israël jëloon ci ak ay seen propagande mag, yaakaar ne mën nañ ci daaneel Iran, parce que dinañu décapiter lel maanaam mag ñi ci wàllu militaire, te bu ko defee rey guide bi, loolu dina vaciller Iran, jaxase ko, bu ko defee ñu mën a changer régime. Donc loolu moo tax bi loolu amee Yàlla dugg ci loolu. Ñu ko def nag mooy iranien yi, seen propre iranien, parce que dañu bëgg a changer régime bi, ne parce que nee nañu l'islam régime bi daal.
Neexatu leen, dañ koo bëgg a jox ñoo xam ne dañuy ànd ak kuffaar yeeg munafiquun, abadal asnaami ak awsaan yi. Bu ko defee ñooñu ñu mën a occuper léegi Iran à la place de l'islam. Looloo tax ñu rey leen. Rey boobu nag dafa indi maanaam ci Iran metti na, waaye actuellement réplique gu Iran moom moo grave, parce que yaakaaroon nañ ne dëkk bu toll ni Iran, bu ñu defee loolu rek c'est fini. Mais ci quelques heures rek, même pas 2 heures de temps, guide bi ñu remplacer nit ñi, parce que actuellement ñi nga xamante ne sax ñooy assurer offensive bi di attaquer Israël, ñooñu taalibe yi la ñu nekkul armée bi. Waaw, mooy taalibe yi nga xam ne taalibe diine yi, ñooñu ñoom ñooy xuraasu sawra, muy les gardiens de la révolution. Donc ñooñu ñoo commencé toroxal ni Israël te neen préparé presque, nee nañ ci semaine bi normalement plus de 2000 missiles war na dal Israël. Fi mu nekk nii Israël xamatul fu mu jëm. Israël mi ngi woote wallu ci Amérique, Amérique mi ngi bañ lànk. France nii rek nee na moom bu du ci dugg. Angleterre la même chose, yeneen pays, parce que actuellement gis nañu maanaam puissance de feu bi nga xamante ne ni quwwatu naar bi nga xam ne moom la Israël amee, kii di Iran di yor. Donc mu bett Israël bi doon wax ne xëy na bu attaqué rek léegi c'est fini, bu ko defee dina changer régime, day mel ni comme Syrie ak yu demee noonu. Waaye fi mu nekk nii mi ngi matt ba làmmiñam, parce que ak loxoom Iran mu ngi ko dominer sur toute la ligne, di ko won dooleem. Te yi nga xam ne moom mooy doole Amérique yi mu am, moom mooy ses système de défense ak ses qualité wu ay armam, alors que ci Yémen rek wane nañu arme américaine yu Yémen it moo ëpp doole. Donc Yémen fi mu nekk nii fu ko neex lay tambaambalu ci Israël. Démb ci guddi rek dafa ànd ak Iran ñu laalaat Israël laal yu metti metti. Donc pour wane ne donc Amérique bi nga xam ne système de défense am Arrow 1 2 3, Maqla Daoud muy fronde de David, ba ci bouclier antimissile bi ak caat nga xamante ne ni mooy meilleur système de défense au monde, Yémen bii rek mu ngi koy bëtt. Te tey Iran wone na nag maa leen ëpp doole ci domaine boobu. Loolu moo gën a ragalloo li nga xamante ne ni moom mooy américains yi ak tubaab yi, parce que gis nañ ne Iran génneegul sax li nga xamante ne ni moom mooy dooleem. Parce que Iran, comme ni ngeen ko xamee, ay taalibe lañu, taalibe ak muraake ak gerte daf koy rënk. Waaw, ñoom ci taalibe day xam, taalibe alquran dafay xam luy rënk. Donc rënk boobu nag di ko yorom ñoromi ndànk-ndànk. Noonu la Iran wax ne man du ma yàkkamti, parce que Israël dafa ñëw dóor, yaakaar ne léegi saye. Léegi nag Iran fi mu nekk nii chaque guddi rek nee na day gën a metti. Waaw, te dina utiliser ay armement yoo xamante ne ni yu doy waar, yoo xamante ne ni ay asliha fattaaka lay doon, yu destructrice contre Israël. Donc li nga xamante ne ni tey ci résumé, foofu laay résumé, mooy ne Israël ci jëmu boppam yaakaaroon na ne ak naagoom lu ko neex mu ngi koy def ci monde bi, mi ngi rey ay nit, rey ay boromi xam-xam. Tey ci guddi gi nii Israël, centre bi gën a ngand ci monde bi nga xam ne ci wàllu lii nga xamante ne ni moom mooy xam-xam, muy Weizmann, institut Weizmann, Iran ci jëmu boppam daf ko yàq yaxeet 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 yaxeet. Te centre boobu dafa am importance capitale, te ñoom yaakaaroon nañ ne Iran xamu ko, xamul emplacement bi. Mais démb dafa dem centre de recherche scientifique la boo xamante ne bu am doole, mu tudd Institut Weizmann des sciences. Donc israéliens yaakaaruñu woon Iran bëtt ko, waaye système de défense yi fa nekk, doom yeeg yëpp, comme ni ma ko waxee, américains yi jox leen ko, munuñu maanaam fanq dóor yi nga xam ne moom la leen Israël do, moom la leen amee Iran dóor. Centre boobu nag dafa nekk centre de recherche bu de renommée mondiale boo xamante ne ni ci wàllu intelligence artificielle, guidance de drone, ay des armements avancés, cyberdéfense, technologie nucléaire, yooyu yëpp centre Weizmann ci Israël moom moo géré loolu. Donc système avancé de surveillance ak de contrôle, analyse des données de renseignement volumineuses yu mag yi, guidance des drones comme ni ma ko waxee, ak développer ay armes autonomes Ak yu semi autonome. Loolu dafa am ci maanaam industrie militaire, dispositif de navigation ak de suivi de précision amélioré, ak li nga xam ne mooy technologie avancée de brouillage et de technologie de protection électronique, recherche dans les domaines de l'énergie dirigée ak des technologies nucléaires, ba ci technique de cryptographie et de pénétration des systèmes, ak production de traitements médicaux de campagne pour les soldats, support technique pour les systèmes de satellites militaires, ak développement ay systèmes de navigation précis comme alternative au GPS, ak di fournir des communications cryptées dans les environnements hostiles. Donc démb Iran daf ko raser. Ay boromi xam-xam yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ay nucléaire, nekkoon nattangoo juróom-ñetti juróom-ñaari iranien yooyu ñu rey, ñoo ñit ni ñu leen rey foofu kenn xamul sax nu mu toll. Waaw, donc loolu mu nekk maanaam gàcce ngaalaama la ñuy wax Iran ci fayu boobu. Ba tax na sax même démb loolu rek doyul, ñaari encore ñoo xam ne ay scientifique lañu nucléaire, rey nañ leen ci Tel Aviv, ba loolu démissionné loo ki nga xam ne moom mooy yor wàllu service intérieur. Donc gàcce ngaalaama Iran. Te loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk loolu mooy nitu daara yi, ñoom ñoo génn ci loolu pour maanaam mën a fayal li nga xam ne l'islam ak waa kër l'islam, li nga xamante ne ni mooy gàcce bi ñu leen Israël naroon teg. Moo tax ñoom nag seen naagu mooy summa radatnaa lakumul karrata alayhim wa amdadnaakum bi amwalin wa baniina wa jaalnaakum aksara nafira. Ñun Yàlla, xam nga ci verset 6 ci suratul Isra ci la Yàlla wax régler problème mu bani Israël ne dinañ leen dóori. Donc mu nekk loo xam ne lu leer la. Moo tax mu ne ñun kat ñoo joxoon waa bani Israël, ñu jox leen revanche, maanaam ñu am doole, ñu renforcer leen ak alal ju bari ak ay doom, ba pare ñu def leen ñoo xam ne ñu bari lañu, ku fu ñu yuuxoo rek ñëpp ñëw fekk si leen. Xam nga loolu moom la ñuy dund ni ak Israël, ñu yaakaar ne toujours loolu day nekk, waaye ah attends, loolu nag fi mu nekk nii moo nar a moo jaxasoo. Moo tax Yàlla naan ci même ki in ahsantum ahsantum li anfusikum, bu ngeen rafetalee seen bopp ngeen rafetal, wa in asaatum falaha, bu ngeen rafetul nag seen bakkan, seen bopp ngeen ko def. Fa iza jaa waadul axirati, maanaam dig bu mujj bi bu ñëw, dig bu mujj bi bu ñëwee, fa iza jaa waadul axirati li yasuu wujuhakum, dinañ leen duma duma yu métti ci seen kanam. Xam nga nit ki boo ko dominer, il faut que ci kanam yi nga koy dóor ay boulon, waaw, ay mbéj ak i xët, waaw, ci kanam bi. Donc moo tax li yasuu wujuhakum, ñu toroxal leen. Moo tax nit ki boo koy dóor sax kanam bi lay njëkk di defaan. Wali yadxulul masjida, mooy ñooñu nag nga xam ne mooy sama jaam yooyu, dinañu ñëw jël masjidul aqsa kama daxaluhu awwala maratin, comme nuñ ci dugg woon bu njëkk ba. Wala yu tabbiru ma alaw tabdira, lépp lu ngeen amoon ci pouvoir, ngeen yaakaaroon ne mën ngeen nooju waa Palestine, ñooñu dinañ ko jël noojoo leen ko. Donc mu nekk loo xam ne aaya yoo xam ne dañ koy dund actuellement. Mu dema dema dem ba ci verset 104, 105 ci jeexitalu aaye suratul Isra, parce que ñi may waxal ay jàngkatu alquran lañu, dama bëgg lépp muy leer. Mu wax ne wa qulna min baadihi li bani israila uskunul arda fa iza jaa waadul axirati ji'na bikum lafifa. Donc gis nga ne bu ñu yéen waa bani Israil, ñu ne gannaaw loolu dëkk leen ci dëkk ci arab ci suuf si te ngeen dal. Waaw, waaye nag bu sama dernière promesse, maanaam dig bi ñëwee, dañu leen di dikke ay petit groupe. Lafiif mooy jël leen en petit groupe, waaw, yu maanaam tas leen, parce que ci maanaam le judaïsme, yahud warul fonder foyer. Donc ni ñu fondé foyer, dëkk ñëpp daje fa muy Israël, loolu hérésie la, inxiraaf la. Loolu moo tax juif yu bari sax nanguwuñu lu mel noonu li sionisme international def. Donc au fait, en résumé, loolu laa leen ci mën a wax moo indi guerre bi nii. Te ba ni may wax ak yéen nii, Iran mi ngi bombardé, mi ngi rob mbokkal rumbux Israël, ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët. Mi ngi woo Amérique pour mu ñëw wallu ko, Amérique bañ na.
France bañ na, yeneen pays bañ nañu. Amérique moom, comme président bi nekkul ku normal, jàngul, xamul, il n'est pas cultivé, dafay gàcceloo Amérique. Donc kooku kenn xamul lan lay def, waaye bu ci duggee moom la Yàlla bëgg pour mu awale foofu, mu jeexal Israël ak ci aaye bi. Bu ko defee domination bu al kufr, maanaam tasallutul al kufr, sawta bi ñu am, tasallut bi ñu am ci jullit ñi, mu faw mu jeex, parce que ci depuis ci yonent Yàlla kii di yonent Yàlla Daniel ak ci Ésaïe, ñoom ñëpp waxoon nañ lii nga xam ne mi ngi am tey, parce que depuis ci empire Médo Perse ak Darius ak Cyrus, ci la leen Iraniens yi musaloon ci Babylone muy Iraq. Ñoom ñoo leen jël yóbbuwaat leen Beytul Maqdis. Darius doom bi moo leen delloo Beytul Maqdis, tabaxal leen temple bi, dooleel leen, te duñu ay Perse lañu. Donc tey bu ñu ñëwaatee ne dañuy ñëw, ñooñu leen defaloon lu baax, Yàlla histoire moom du nëbb, al taarix yu'idu nafsa, l'histoire se répète. Donc loolu moo indi tey histoire bi, te kii am ndam la aghlibanna ana wa rusuli wali yumaxis Allahu alladina amanu wa yamxaqa alkafirina. Gis nga Yàlla fexe ba xam ana ñu jub, ana ñu baax, bu ko defee ak ñi nga xamante ne ni ñoo yéeféer ñu war leen duma, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñoom ci arab yi nga xam ne gàcceel nañu lislaam, gàcceel nañu alquran, gàcceel nañu yonent bi, gàcceel nañu jullit ñi, gàcceel nañu nit ak valeuru nit. Mu nekk loo xam ne tey arab foo ko tudd rek ñu ne la, arab foo ko tudd rek ñu ne la accam, ndax seen mbon. Nga xool 5000 milliards de dollars la ñu jox Trump, mu jëlaat loolu pour toroxal leen, toroxal seen diine, toroxal seeni mbokk. Loolu nag mu nekk loo xamante ne nii lu ñaaw la, waaye nag ndox du bàyyi yoonam, te mbuus li mu sol loolu lay sepp. Yonent bi la ñu njëkk a xeex seeni maam, donc xeex ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ñi baax, te ku baax ñu xeex la. Donc tey loolu mooy li ñuy fay, te pareegul. Pays arabe yi ak yi yëpp, boo moytul changement de régime day am, te bu ko defee dana am un changement géopolitique boo xamante ne ni géostratégique boo xamante ne ni bu radical, jizri, muy maanaam changement boo xamante ne bu xóot lay doon. Bu ko defee jullit ñi am jàmm, nit ñu baax ñi am jàmm, jàmm ñoo ñooy Sénégal, kii di islam di jóg ci kaw bi xaq Muhammad waali Muhammad. Maa ngi lay sant, maa ngi leen di santaat, di leen gërëm ci dalal bi, di am mbégte lool. Bu amee ay question mën nañ ci répondre incha Allah. Jërëjëf.